Rasulullahi urjusatan kusab Rasulullahi urjusatan abidatan lillahi mal kitabi wa Rasulullahi samaytuha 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 samaytuha. Ku sopp Baay Karim Mbàkke jugal taxaw màggal ba ca kaw ba ñu màggal doomi Sëriñ Fallu. Samaytuha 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 yaa nibatal maraxibi fi ajil ajil raxibi samaytuha yaa libatal maraxibi. Ku sopp Sëriñ Sëriñ Mamadou Sène jugal ñu màggal ko. Baay Karim Mbàkke ko maas yow jàmbaar nga samaytuha
يا لبة المراكب بعجل كحجر الرحب خطم صرفت للمراد الخائلة مع صفاء بائتا الخوائلة قلوب جملة الذين أفلوا.
Tey sa doom soxna Fatou Ka indi fi liggéey bi nga xam te moom la Cheikh Abdoul Karim Mbacke woote, muy Makaarimul Axlaaq yi, muy gën a tet, gën a sellal jikko yi. Tey sa doom indi la ko fii ci sa kër. Ana loo yëg ba nga gisee mbooloo mi ak jotaay bi ak mbokki taalibe yi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu képp ku fi teew ci bés bi. Tey ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla dolli leen jàmm ak sutura. Yëg naa tey xol bu sedd guy, ndax ñun dañoo amut lu Sëriñ Tuuba. Kon ku yëkkati mbooloo mu toll nii, ñu ñëw ci sa kër dafa yëkkati ay xasaayit, ginnaaw ba ñu sante Yàlla mi nga xamante moo ñu sàkk, sant yonent bi nga xam ne moo tax ñu binduñu, maa ngi sant Serigne Touba bu wér. Maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Yàlla mi nga xamante ne lépp lu mu sàmm dara du ca buub, Yàlla leen Yàlla sàmm te jubal leen. Kontaan naa trop nag, ndax Yàlla mënoon na koo xiir ci leneen. Kon bu ko xiiree muy liggéeyal Serigne Touba ba waa kër Serigne Touba ràññee ko ba yëkkati teraanga ju toll nii indil ko ko ci kër gi, sant Yàlla bu baax laay def te di ko ñaanal. Yal na Yàlla yokk fanam, njàngam mi muy jàng Yàlla na ko ci Yàlla jox lu kawe sunu njort ci barke Seydina Muhammad. Kontaan naa trop, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Sunu baay, xam naa duñ la bàyyi, waaye gannaaw yaay sunu baay di bàyyi daara ji comme ni nga ko doonee ci soxna Fatou Ka, kon yan dénkaane ngay dénkaane mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak soxna Fatou Ka di liggéeyal Serigne Touba ci Makaarimul Axlaaq?
Li ma leen di dénk mooy li Yàlla dénkaane, ndax borom bés bii nga xam ne mooy Xaadimu Moustapha di waajuru Serigne Fall mi nga xamante ne mooy waajuru Sëñ Abdou Karim, lépp lu mu am ci àdduna ñaar yi rek moo ko may, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey, lépp lu Ahmadul Xadim am moo ko may ba Yàlla may ko lim ko may. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a mbokk nekk ci daayira bi, fépp fu waay mën a nekk na def xelam ci jaamu Yàlla, ndax fii kat dëkkuñu fi, dañ fi gane rek, te lu mu yàgg-yàgg dañuy ñibbi, te lépp lu waay sax lu jaamu Yàlla nax nga sa bopp. Nañu jaamu ji Yàlla te ragal Yàlla, loolu mooy li am solo.
من يداوم الغلام يسير به الذي تعسرا، فكل من ياسرته تيسرا. نجاك عبدك الخديم حبك كسف باي سرين فلو، ناجاك عبدك الخديم عبدك مرتديا نيل المنى من عندك، فاز الذين سعدوا بالخير.
Tey ñu ngi ànd ak suñu seen 3K TV fii ci Tataguine. Mu mel ni sunu maam ji ñu àndal tey di war a waxtaan ak moom mooy maam ci soxna Fatou Ka mi nga xam ne moo woote liggéey bu rëy bi di liggéeyal Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Sëñ Fallou, muy Makarimal Akhlaq. Sunu maam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di siyaar.
Waaw, sunu maam, tey xam naa ne mbégte nga feese dell, xam naa ne xol bu fees nga nar a waxee, waaye te lan nga yëg ba nga gisee mbooloo mi nga xam ne ñoo bawoo fu ne ci àdduna ngir ñëw ci bisu soxna Fatou Ka bi?
Kontaan ci di ko rafetlu. Amalut yaayam mooy sama taaw, mu amal ma Faatu, ñu tudde ko sama yaay. Seen tànk ya ngeen jógee dëkk ba ba egsi fi, yàlla ko sëñ Fallou Mbacke defu yiw, ngeen ànd ci guddi fan, ànd ci wér gu yaram, yàlla may leen mujj gu rafet gu ànd ak barke. Sama xol daa sedd guy ndax maa moom lépp jox ngeen ma lépp. Papaam sama rakk la, ñoo bokk ndey. Papaam teg na ma place, yéeg na ma, xam na maay kan, bëgg na ma, bëgg na sama doom, sagal na ko, suturaal na ko, yiir na ko, boole na ko ci doom yi gën a fonk baayam, mu teg ko ci xolam. Lu faatu bëgg lañu bëgg, lu faatu bañ lañ bañ. Yéen ñi ñëw nag amuñ seen pay, amuñ seen gërëm. Bañ leen ne bàyyi nañ leen ak borom mbaar mi, yàlla leen fayal boppam. Ngeen boole wér ak wérle, ngeen mucc mucc le.
Sëriñ Fallu bàyyi mbeen pisi forini sol Mbàkke yaa nu koy jox koo ca giir la ni sol lépp day waloore. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasaa wallahu zil fadlu azim. Sëriñ Fallu ne paakasa moo sañ ci nindi di def di bindi mu réer mu gindi xamal na réew mosuma gis sa kanam Seex Fallu laay, teewul maa ngi lay jëleer Fallu laay. Fallu laay wentoo, Fallu laay doxantoo, Fallu laay xëntoo, waxee ko may ree. Alaaji Fallu laay, baayu Seex Abdul Karim, Haza Karim Ibnu Karim wa Isma Seex Abdul Karim. Ku sopp Baay Karim dafa nañu màggal ko borom ni yaay ko moom. Seex Abdul Karim Mbakke, jàmbaar lislaam nga, yaa is gor mën nga, yaa ko lewet, yaa kaari ñëpp nga ndax doo gar ci toog mu ne Seex Abdul Karim. Cheikh Abdul Karim du bedd kenn te du tas yaakaar, du sakk jëf, mu ngi rek la sàlloo yow yaaram bi kenn bañu la. Kii mooy sangub Sëriñ Mamadou Sène, sangub Sëriñ Aboori Jaalu laayil Karim. Ay Karim Mbàkke, defar nga nu, gindi nga nu ci diine, teral nga nu, sàmm nga nu, yiir nga nu, aar nga nu. Ay Karim Mbàkke, yàlla dala baddil wësëk duna jawal fu ko neex la jaawal ci dexe law. Sëriñ Saliou Mbàkke, Sëriñ Saliou amoo morom. Baay Saal, Sëriñ Saaliw, ana ku ci jooy jëmmam ja ngay jooy. Sëriñ Saaliw ku ci batam tooy, xam leen ne war naa.
الأجور والمساء سالوا بطيب وجزوين سالوا سكتم نباي سخنا ولا ويا ñu tukki ku yóbbu jekki Sëriñ Saliou Mbàkke Balla joyib da dalal lay jooy wallahi boo ñu fobu léegi ñu ne wooy jirim yaa ngi lay jooy Saliou, ndaw ñaa ngi lay jooy Baay Saliou, jirim yaa ngi lay jooy Saliou, ay ndaw ñaa ngi lay jooy Saliou, Baay Saliou. Wallahi sa dem ci jar na xalaat, ñoo ngi lay jooy ba malaat. Sëriñ Saliou, yow la nu miinoon nga dem bay ñoo, yow la nu xamoon ay Sëriñ Saliou ka bari Baay Saliou wallahi.
Alxuraan ak xasida fonkoon na yi mooy Bamba. Ah, fonkoon na yi gàmm ngir musala may saabiya.
Sëriñ Mame Balla di jànkatu xasida bu mag, ñu fekk si ko fii ci Tataguine. Mame Balla, nan nga gisee bis bi tey?
Waaw, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di santaat Cheikh Ahmadou Bamba bu baax a baax a baax. Comme mbokk taalibe yi, ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu bis bi bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg neex Yàlla, lii daa yombul. Waaw, ñun nag ay taalibe lañ rek, dañuy jéem. Waaye nag lii it wax dëgg neex Yàlla, dañ ciy santaat suñ borom bu baax, parce que comme suñ borom ni mu koy waxee rek, moo ngi mi ngi wax chaque jour ne dama wàcc samay jaam ngir ñu jaamu ma. Waaw, kon nag wax dëgg ne Yàlla, li ñu war rek mooy ñu koy jaamu. Waaw, li waral bis bi tey nag moom mooy soxna Fatou mi. Ñu ngi koy ñaanal it li mu bëgg ci àddunaam, suñ borom defal ko ko. Di wax ni wax dëgg ne Yàlla, jàmbaar la. Waaw, soxna su yëwén la, soxna su baax la it. Dañ koy ñaanal li nga xamante ne ni moom lay jeex ci ëttu Baay Karim bi, suñ borom defal ko ko.
أشير ما يشير وشن عداء هناك أسير أشير مع الأبرار إن أسير وظن هناك أسير مسيري ما لله بالنبي وما لي لخير الله أو المسير يسير بالجلب الذي خادني إلى كريم علي إما أروم يسير. Su ngeen ma dégloo ma way Baay Karim, borom nindi, borom saam, borom xëy na Tuuba bobo. Ah, Baay Karim, yow nga amoo morom. Seex Abdul Karim Mbakke, Seex Abdul Karim Mbakke, gaynde gu suur daagu jëm ca déeg, wallaay motu muy ngox du ko tee naan. Kenn du Baay Karim Mbakke Falilu, Baay Karim Mbakke, Seex Abdul Karim jàmbaari diine nga. Seex Abdul Karim, Seex Abdul Karim Mbakke Falilu, Seex Abdul Karim Mbakke, Sëriñ Falluy baayam, Sëriñ Fallu laay, zalika fadlullaay, Alaaji Fallu laay. Baay Karim Mbakke moo tee ma fab dët mu tey sàlloo xalaata ko jooy ak ndaw lu jeex tàkk cik mooy jar na dëkk mu di jooy. Allahu akbar, dunya dëdd naa ak yëf yóbbaale sax ndaw ba ma cër te goy kattan ak wér sawar bay tëb di jóg ak dal la nekke woon tey ji cër yaa ngi lompoñ ba di gooy. Jërëjëf borom Tuba, jërëjëf borom Tuba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Tey ñu ngi seen télé 3K TV, ñëw fii ci Tataguine ngir dundal fii liggéeyal Cheikh Abdoul Karim Mbacké boobu ñu naan Makarimul Axlaaqi. Tey nag Yàlla dogal ñu fekk si fi genn soxna, muy soxna Fatou Ka fii ci Touba Tataguine, muy amal cant Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Sëñ Fallou, waaye war fee taxawal liggéeyul Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Sëñ Fallou. Kon soxna Fatou, dañ lay jox nga wax nu noo waaje bis bi.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Fatou Ka Karim, Kontaan, am contentement ak mbégte ci bés bu mel nii. Ngeen jugee dëkk ba dëkk ñëw fii rien que ngir sama jëmm ji, ñëw pour biral fi ab liggéey taxawal sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu sëñ Fall. Am ci contentement ak mbégte bu baax a baax a baax. Ngeen Yàlla nag Yàlla may ñu li ñu bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal te mu doon li nga xamante ne bi moo gën ci ñun. Li ñu bëgg nag mooy lan? Suqali makarimal axlaa, ndax loolu moo nekk liggéeyu sëñ bi. Mënatu ko nag mu teg ko ci loxoy ay taalibeem ñu di ko doxal. Mais nag li ñu bëgg tax ñoo jugee Kébémer, Lompul, Cëlbati, Joal ba fii Tataguine ñëw fekk si ma sama jëmm ji. Ah, Yàlla nañ ko Yàlla defal te mu doon li nga xamante ni moo gën ci ñun.
Soxna Fatou, tey nan nga dundee nga woote bés muy liggéeyal Serigne Touba, sa mbokk yëpp ñu wuyu si la, waa Tataguine yëpp tey foo romb ñu ngi waxtaane bis bi, nan nga waajalee bis bi, nan nga dundee loolu?
Kontaan rek, kontaan rek, ndaxte tey dañuy wax naan benn loxo du tàccu. Te tey soo wootee ñu wuy si la tey jii nii, danga koy sante Yàlla. Du sama mbaax, du sama lenn, ma koy sante Yàlla, xam ne rek sëñ bi moo ma ko jagleel rek, ma sante ko ko bu baax a baax a baax, te xam ne nu mu ñëwee rek ma sante ko ko noonu.
Kon mu ngi noonu, kon dañuy waaj daal di ànd ak mbokki taalibe yëpp jekk daal dem ci baas ba ànd liggéeyal Serigne Touba.
Est-ce que maa ngi ci seen ginnaaw, incha Allah.
Mbokk yi, cant yi noonu la wéyee foofee ca Touba Tataguine. Wax dëgg Yàlla, ci teewaayu kilifa gu màgg gi, jëwriñ Mouhamadou Sène, ñu cant yi waxtaane lool mooy makaarimal axlaax. Noonu la ko Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu wootee, te it noonu la ko bëggee. Ginnaaw loolu itam, kuréel gi jagleel na soxna Fatou Ka Karim mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu ab mbir mu doy waar, waaye ki ko ko jox mooy jëriñ Mouhamadou Sène. Kon ñu teewlu.
Loolu man mii la leer barke Serigne Touba. Waaw, teppi leen ko man xam li ci ne. Dama ni waaw, teppi leen ko wuy ma bu leen ko def cat da ngeen koy teppi ko. Waaw, ñu wane ko tax lii daa taaru ko barke Serigne Fallu. Waaw, ndeysaan, waaw, sa cër la lool, ndeysaan, lii sa cër la barke Serigne Touba. Te nag ab tàmbali rek la di yeneen ak yeneen ak yeneen ci lu ma leer mi ngi ci yoon wi di ñëw barke Serigne Touba. Waa nangul ko, oh, yëkkati ko ca kaw na ko ku ne gis barke Serigne Touba. Lii mooy cëram moom mi mooy Cheikh Abdou Karim Mbacké Serigne Fallou, borom dindi borom sa borom xeera borom borom bay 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 Serigne Abdou Karim Mbacké Serigne Fallou. Waaw, ak taalibe moo mel nii. Waaw, kon nag liggéey baa ngoog, ndeysaan. Ah, ba tey sedd na. Waaw, ak cëram la. Waaw, yelloo na lu ëpp lii. Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, ndeysaan, waaw, am cëram la. Waaw, dëgg Yàlla ñëpp toog.
Ñëw nañ Joal, ñëw doy waar. Soxna Nene di jàmbaar yoo xamante ni fu ko waay nag weesoo, waaye bi ñuy ñëwee dañoo ànd ak waa Kébémer, ñoom tamit Basiirou Diop nga xam.
Seen diggante soxna Fatou mi, kenn ku ci ne xam na ni lenn la mu ñoom Aliou Badara fekk waa Touba Gàdd Kebe jëwriñ Maxa mi ngi fi, jëwriñ koy lu fay mi ngi fi. Boo doxantoo ba àgg foofu ñu naan Touba Lokko, seen jëwriñ jaa ngi muy Serigne Saliou ak ñoom Cheikh Fall Baye Góor, seen ñoom Cheikh ñoom Bara Mbaye, ñëpp pour Yàlla yëpp a ngi fi. Di jàll nga xamante ni fii ci Baye Fall mooy seen mag mbir jàllu Karim, borom café gi nga xamante ni ku ñëw ci màggal mu jox la café bu mucc ayib. Mi ngi fee yore communication bi, xam naa ci kanam tuuti gars yi dinañ ko dégg ci xiin bi. Waaye ci kaw loolu, jëruñ métti si courant ñëw fi am na yoon taxaw fi taxawaay bu mucc ayib, jiitu ñu fi ñoom soxna maam Ami Yaay Fall nga xamante ni ku miin chaîne bi xam nga ni tuddkatu Yàlla bu mag la, mu ngi ne ànd ak soxna maam Fatou Dieng mu sëñ Moussa Nawel, suñu soxna koy ñaanal baax, leen ñaanal yéen suñu borom doon leen faj seen aajo. Kon xam naa dañ doon nuyoo rek ngir bu ci kanamee dinañ gën a jotal kàddu yi, gën koo wéyal, ndax xam naa gars yi si kat si maanaam ñoo ngi koy laaj ci xiin bi. Sànq wax naa ko am, nee naa ko da ngeen nangu seen loxo bu baax. Gis naa ne ni ma koy gisee mi ngi wokk, maa ngi koy gis sànq ba léegi, daa mel loxo yaa ngi yëngu, ndax boo gisee ni mu xoolee loxo yi, xam nga ni am na lu mu fas yéene def te Moussa ma ko.